Ak Ndigal. Bass Ndiago ak Ndigal.
Bass Ndiago, Ndigal.
Bass, loolu laa leen wax léegi, moom ak ñoom Siteu ñoo doorandoo.
Bass Ndiago, Ndigal, Ndigal ak Ndigal ci suuf. Bass Ndiago bëre bi la bëgg, mais Ndigal xeex bu mettee métti la ndeysaan.
Bass fi mu jàpp du ko bàyyi te o moytuwulee jël mën na fem. Jël na ko, rëbb na ci suuf. Laay laxay la la. Ndigal war na ko ndomba. Laay laxay la la. Quatre appuis, quatre appuis, quatre appuis. Ndigal daan na ko, Ndigal daan na ko, Ndigal daan na Bass. Laay laxay la la. Bass a ngi noonu. Bass gëj naa daanu, Bass gëj naa daanu ci làmb, Bass gëj naa daanu ci làmb. Ndeysaan, Ndigal a ngi noonu, xale bu Grand Médine bàyyi noonu. Laa ilaaha illallah. Oh.
Waaw, lu tax nga jëkk mu jël coup ba pare kon ni woo bëre bi?
Mu jël coup ba pare. Man lu ma bëre sax xaw ma ko. Kii moo ne ma jàppal bëre rek, bul bëre ko si bu bëree dara. Bëre la sa xel. Dafa foo ne xel am mën. Ma ñëw bëre, jàpp ko si bëre, daan ko si. Bilaahi. Waaw. Caatu Piol bi sama mag la. Waa jàmm ga ñooy si média bi di baali baali di wax. Caatu Piol ku si bëgg a jaar si man ngay jaar. Man maay lii bi, maay barasam. Ku bëgg a jaar si moom na ñëw si man rakam. Waaw, incha Allah. Madu.
Lan la ci ama dem ba léegi nag?
Ama dem.
Waaw.
Ndox du bàyyi yoon. Maa ngi sama yoon wala nekkul sama yoon yow.
Yaa ngi sa yoon.
Bëre 4 combats, 4 victoires.
Waaw.
Kon ama dem na ma xaar. Incha Allah.
Yaa ngi ñëw.
Maa ngi ñëw.